Salaamaaleykum internet yi béggee Infos Rewmi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Cheikh nag tey dama wàcc ci terrain bi fas yéene waxtaanee ci loo xamante ne ni soxal na askan bi. Boo xoolee nag lii ci sama ginnaaw, yéen di ngeen yaakaar ni ci jamonoy nawet la ñu nekk, waaye Yàlla dafa dogal ba nekkuñu ci jamonoy nawet, ndax boo xoolee Grand Médine dañu yàgg di dund genre problème bu mel nii. Tey nag ndox mi dafa gën a yokku ba tax nag jeunes yi nga xamante ne nii ñoom ñoo dëkk fii ci Grand Médine dañoo xëy baare tali bi. Bu ma nee baare tali bi, baare nañ ko ba ci tali bi jëm fële ca police Parcelle, baare ko ba ci tali bi jëm ci rond point Liberté 26 bi, baare ko ba ci tali bi nga xam ne ma nga jëm fële ca Parcelles Assainies. Tey boo xoolee oto mënul dem, oto mënul dikk, moo waral Parcelles Assainies tey am na embouteillage bu bëri doole, ndax ndox mi moo ko waral. Jeunes yi nag ñoom ñoo daal di xëy def li nga xam ne moom moo di baare tali bi. Moo tax nag tey Cheikh moo fas yéene wàcc ci terrain bi, daal di waxtaan ak ñoom, laaj leen yan ban lañ leen jël pour mën a fexe ba seen ndox mi daal di wàññeeku. Nañ dem ci terrain bi, ma daal leen ñu laaj, ndax nee naa la nag nekkuñu jamonoy nawet, dañoo nekk ci li nga xam ne moo di coono waa Grand Médine di ko dund. Jeunes yaa ngi ni, baal ma dem laaj leen, fas yéene waxtaan ak ñoom.
Waaw, chaque jour même soo ñuy dund, moo tax affaire yi métti na trop. Boo gisee tey affaire yi, maanaam gars yi affaire bi da leen métti, il faut ñu génn def lii, ndax gars yi ñun dañoo jàpp nañu gars yi respecté wuñu, joxuñu ñu cër. Ndax ndox bii nii ku romb Grand Médine lay wax dañuy métti, ñun dañuy xeex, dañu siy xuloo, ndax ku romb Grand Médine la naan Grand Médine xoolal ndox bi, Grand Médine dañoo salte, te or ko du ñun ndox bi ndoxu canalisation yoo xam fu mu jógee, parce que lay jógee si biir def descente fii, fii doon point bas, lépp di wàcc fii, ñun ñu koy noyyi. Lii bu woowee tey jii nii, même bu si oto jaaree ñun poussière bi lépp ñoo koy noyyi, ñun ñëpp a feebar. Mais nag ñun bañuñu si dara, ñun dañ koy baare wala gars yi defar ko, ndax gars yi mënuñu ko baare chaque année, baare ko tey jii nii affaire du am benn rendement, ndox yëpp di wàcc. Bu doon ndoxu taw sax nga ne à la rigueur ndoxu suñu borom la xew du waaw, mais ndox boo xam ne xamul fu mu jógee, bu tawul sax ñun lii la ñuy dund, xool dafa metti. Te ku romb Grand Médine lay wax, te ñun amuñu canalisation, amuñu ay égout, amuñu dara, te lépp fii lay wàcc. Ku romb tey jii nii Grand Médine, loolu dañuy metti ñun, ndax dañ siy xeex, dañ siy xuloo. Ñu ne ba xam ne jaratu ko ne dañuy baare tali bi, gars yi ñu ko war a defar na, bu ko war a yëg dina ko yëg, ñëw defar ko.
Waaye ndox bi daal dañoo sonn depuis lu mat un mois nii, ndox mi chaque jour day gën di ñëw di gën a bëri, te ni ñuy jànkonteel taw bi, bu nawet bi jàllee noonu la ñuy gën a jànkonteel. Dañoo sonn nag. Sant tey moo jël ñu jël engagement pour barrer tali bi. Xam na carrément lii naqar nañ, parce que ndox bi suñu ndox, ndox bi mi ngi jóge ba fu nekk, Parcelle fépp lay jóge di ñëw. Sonal nañu sa lii ndoxu foos la, dañoo yor ay tout tànk, bërëbu liggéeyukaay ne fi, lépp ne fi. Nit ñi bu ñu waree xëy dañuy xëy di liggéey. Lii nii jumaa la, lii paa yi dañuy ñëw, imaam beeg ñëpp fi la ñuy ñëw di ñëw di fi julli si. Te ndox bi xam lii du ndox bu set, du ndox bu rafet. War ñu bëgg ku ñu ci jàppale nag, ñu xool nan la ñuy demee. Looloo war a tey ñu xëy engagé baare tali bi ba xool ba xam nan la ñu siy dimbalee.
Boo xoolee jàkk jaa ngi ni tout près, xam nga lii tamit c'est pas normal. Ay kilifa ñoo fi dëkk, gis nga may dégg di julli ci jumaa ji. Imagine toi tey ji ndox mi laal la, boo jullee it amoo julli parce que ndox mi sobe la. Mais lii tamit man daal kenn mënul wax lépp parce que tamit doy na waar trop. Nit ñi ngi koy naqarlu, sunu doom yi xam nga sunu yaay yi, wax dëgg Yàlla fi la ñuy jaar bu ñu yeewoo fajar. Mais lii daal ëpp na, ëpp na. Te wax dëgg Yàlla tamit ñi ngi sàkku ndimbal, ñu dimbali ñu ci. Ñi ngi dafa ñaaw, foo nattu ñaawaay bi wees na ko, barki yonent bi. Lii tamit kenn xamul la la soxna si, wax dëgg Yàlla.
Kan mooy maire bi fii?
Non, côté bi maire Patte d'Oie la, Banda moo nekk maire bi côté bii nii, waaw.
Mais est-ce que moom mës na fi ñëw xool?
Non, musu fi ñëw ndax problème xam nga rek, xaw ma nu mu demee noonu. Ñoom dañuy ñëw, yoruñu esprit daal njiit ñoom, loolu mooy seen problème. Ndax dina ñëw am problème ak kenn sax si dëkk bi nii tey jii nii, dootuñu laa dara si dëkk bi tey jii nii, handicapé dëkk bi yëpp. Or ko tey jii ñun affaire pour di sax intéressé wuñu, mais problème mu dëkk yi ñun moo ñu intéressé ñun. Waaw, loolu mooy problème bi instant yi nii. Affaire bi métti nañu trop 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 trop. Dëkk bi maire kenn wérul, billaay wallaay, kenn wérul, ñëpp a feebar. Côté bii gis day dugg ba biir Parcelle, mais ñëpp la metti. Moussa Sy du intervenir, Banda du intervenir, kenn newu fi. Ñun gisuñu kenn, dañoo sonn nag. Léegi nag ñun ñi nekk dëkk bi, ñun ñoo jël suñu propre responsabilité, ñu taxaw ñun lu ñu war a xeex rek du nanga xeex ñun ba lu si mën rek, ku ñu si war a taxaw tamit taxaw ñu si rek.
Maire Patte d'Oie sax moo ci gën a sonn, mais maire Parcelle moom jéemu ci dara, mais Patte d'Oie moom dana ci jéem, mais moom du cee mënul dara. Gouvernement moo ci war a ñëw dimbali ñu ci ndox mi mu jóge fi, parce que li fii ne ay canal moo ko mën a yóbbu, mais du ay pompe mënu koo yóbbu. Bis bu ne suba ngoon ndox ñëw, te ndox yi douce lay doon. Nañ ñu dimbali, nañ ñu dimbali ci fii.
Maire bi ñëw fi, lijjantiwul sax lii, moom nii lay rombee. Depuis sax bañ ko gëjee gis yàgg na, xamuñu si lu mu nekk. Waaw, mais ku ñu dimbale ci lii lañ bëgg, waaw.
Moo tax tey ngeen xëy baare tali bi.
Moo tax ñu xëy baare tali bi. Ñi xam ñoom ñoo war a yor assainissement bi nag, bañ xëyee déclaré nañ leen, woo leen ba tey midi jot na parce que gisuñu leen. Loola war a nag mu demee nii, waaw.
Léegi yéen lan ngeen bëgg a def, yéen jeunes yi nga xam ne yéen a dëkk fii ci Grand Médine?
Non, en tant que defaruñ ko moom, tali bi duñ dindi pour di ko baare. Waaw, nii lañ.
Kon nit ñi fi ñu jaar?
Non, ñoo xam ñun nii lañ koy bàyyee. Ni dañ ko doon baare di ko bàyyee, bu ndox mi demee ñu dindi waat ko, mais bii pas duñ ko dindi, nii lañ koy bàyyee ba xool nag mbam lan lañ ci aajowoo, lu mu laaj rek ñu def ko.
Ñun daal danañ gis sax maire, wax dëgg na fi ñëw. Miir bi moo ko fi def, Bana Diop Moo fi indi miir bi, ndax ay xotti saako la ñu amoon ñun. Ay xot bu masaa taw wala muy nii def nii rek, dañu wut suñu xotti saako, ñu def téeméer téeméer, jënd ay xotti saako tegale. Waaye nag wax dëgg Yàlla am Bana def na ci dabaaram, moo ñu indil fii ciment bi, indil ñu mool yi, indil ñu lépp, indi fay menebar. Kon nag ñu ngi koy sant. Suñu ba bu ñëpp meloon ne Bana Diop, kon ñun duñu sonn, waaw.
Tey ñu gis xale yu góor yi daal di baare tali bi ni benn oto dootul jàll tant que ndox mi dañu.
Waaw, ndax bu dañuy bu ndax am na ci ñoo xam ne dañuy ñëw rek ba ci ñëw rek ñu daal di relante. Bu ñu relantee rek ndox mi daal di ñëw ba ci ñun, ñëw keneen yàqal ni. Léeg-léeg nga gis ko sol yére yu baax, ndox mi yàqal ko, na yàq yéreem, yàq léppam, te doo ca mën a def dara, doo xeex, ndax ndox moo xam ne mi ngi ci tali bi, nga ñëw dem, woto bi ñëw relante, yàq sa yére, doo mën a xeex ak moom. Boo xeex ak moom it doo am dëgg. Loolu la, waaye sonn lañ de.
Ngeen nekk ay jeunes fii ci Grand Médine, lan ngeen fas yéenee def, parce que da ngeen baare tali bi?
Waaw, xamul tax. Gis nga des na tuuti, lii mën na indi jéey ju mag fii. Waaw, xam nga tax mën na indi jéey ju mag? Parce que tey jii bu ñu baaree tali bi fii, lii mën nañ ko baaree 2 semaines wala 3 semaines, kenn du fi jaar. Te empêchement lay indi ci ñoo xam ne dañuy liggéey te fi la ñuy jaar. Xam nga lii tamit c'est pas normal. Ñooñu ci war a dimbali, xam nga ñu jëlee ko fi, maanaam de non ak ku mënti doon. Waaw, ñu te ak ku mënti doon, mën a nekk état, mën a nekk mairie, ak ku mënti doon, mën nañ ñëw dimbali ci ndox mi mu jóge fi. Xam nga lu tax? Parce que tey jii tamit télé bi bu ñu ko baaree du seen arrangement ñoom, parce que ñii liggéey yëpp fi la ñuy jaar. Télé bi route nationale la, mën nañu ko tuddee noonu, parce que ñi liggéey yëpp fi la ñuy jaar. Ñi ngi sàkku ndimbal, di woo état bi, di woo autorités yi, ñu ñëw dimbali ñu ngir jëmmi yonent bi, parce que tamit li métti na trop. Waaw, foo ko natt wees na ko.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, maa ngi leen di fay. Maa ngi tudd Mouhamed Mbengue, chef d'équipe d'assainissement commune Patte d'Oie.
Tey suba dañoo seetlu benn ndox fële ci HLM Grand Médine, ñu askan bi génne ci mbedd mi, baare foofu tali bi. Ñuy jooytu daal naqar woo xam ne si am nañ ko ci ndox mi nga xam ne yàgg nañ koo dund foofu ci Grand Médine. En tant que nga nekk ci maire bi, ban jàngat nga gis ci loolu?
Waaw, tout d'abord ma di remercier ci initiative bi ngeen jël, te di leen xamal ni avant sax may wax ci ndox moomu, xam nga man maa diriger équipe assainissement bi, te Yàlla def na bu tawee 24 heures sur 24 ñu ngi sur le terrain di jéem a xool nu ñuy satisfaire population bi, que ça soit muy guddi muy bëccëg, chaque instant ñu ngi ci sur le terrain di xool naka la ñuy satisfaire besoin population, parce que defe naa loolu mooy compétence su maire ci population am, parce que dañ koo fal pour mu nekk ci yitte nit ñi. Ñun bu tawee dañuy génn am ak sama équipe, ñu génn mboolem lu fay ndox ci Grand Médine, ci 3 heures de temps dañ koy évacuer. Comprendre nga? Man mii di wax ak yow tey, ren jii sama kër gi ma dëkk ndox bi da ko daaneel, mais n'empêche que tamit xam nga loolu beneen, loolu mbiru suñu borom la, parce que kër yi daanu mbiru suñu borom la, mais ndox bu taa loolu mun nañ ne mairie war na mun a def possibilité pour évacuer ndox mi. Saa bu tawee dañuy génn maag sama équipe ñu évacuer ndox mi. Maire di ci def le moyen qu'il faut pour mu jàppale ñu itam, pour tamit motiver ñu. Defe naa loolu mooy taxawaay mairie. Bu dee problème ndox bële, dañu ànd ak waa ONAS ñu def benn visite. Ñoom bu ñu defee visite, ñu gis le problème ni carrément mën nañu koo mën a gérer. Bon, bi ñu waxee ne mën nañu ko gérer, jusqu'à présent maire ñoom lay déglu, mais chaque fois maire day def tout pour jéem a satisfaire population bi, parce que loolu mooy cëram ci mook askan wi. Bon, il se trouve que ni xam naa bu yéexee ci waa ONAS la yéexee, mais bu doon ci maire rek kon problème bi réglé nañ ko yàgg na, parce que dafa nekk maire boo xam ni du tagg, mais da ngay wax qualité am, dafay nekk chaque fois ci besoin population bi, ndax xam ni looloo tax ñu teg ko fi. Te chaque fois dafay toog naan ñu carrément man sama yitte mooy fexe ba bu ngeen génnee bu leen kenn jéppi. Képp ku liggéey ci mairie bëgg naa ba bu ñu génnee kenn du ko jéppi, ndax taxawaay bi leen war seen diggante askan bi ngeen koy def. Defe naa loolu ñu ngi ci. Bon, problème assainissement Grand Médine, c'est normal gars yi génn déconner, c'est normal, parce que tamit munoo toog plus de presque 20 ans wala 15 ans jusqu'à présent ci même problème ngay dund. Bu tawee kenn du nelaw, bu tawee ñëpp jaaxle, bu tawee ku génn da nga naan sa xel à chaque fois sama kër mun naa daanu. Comprendre nga? Léegi maire moom mu ngi def tout pour satisfaire population bi. Xëy na nag dafa am fu mu yéexee, mais du ci moom la yéexee. Xëy na ci ONAS ñu comme ñoom ñëw nañ, gis nañ problème bi, nee nañ mun nañu gérer le problème. Léegi nag loolu compétence waa ONAS la, maire lan la mën mooy accompagner.
Mais problème bi mooy ci financement bi la dese wala fan la tagee? Lu tax comme que def nañ visite ñu ànd ceeg ONAS? Lu tax boobu ba léegi travaux yi commencé wu?
Waaw, xam nga.
Chantier yi pour defar carrément ndox bi arrêté.
Mooy li ma la wax rek. Xam nga, tey jii su ma ànd ak technicien tey ba mu ñëw ne ma carrément problème bi mun naa ko régler, léegi dafay des léegi ci technicien bi moom mu ñëw indi financement ma, autant pour moi, mu ñëw indi budget, te budget bi lii mooy defar lii, comprendre nga? Mais est-ce que ñoom def nañ loolu? Loolu tam question la. Est-ce que ñoom ñëw nañ ci maire pour proposer na ko carrément def nañ évaluer nañu maanaam problème bi, léegi lii moo war a nekk le budget qu'il nous faut pour ñu liggéey problème bi, mais est-ce que def nañ ko?
Léegi yéen, lan mooy ci nekk seen taxawaay? Parce que comme que mbir mi fi ne li naan lu ne kët ni jonn moom. Ndax tey gis nga ndox mi dafa garaaw ba booy wàcc ci tali bi baare foofu yëpp. Léegi lan moo nar a nekk seen taxawaay? Da ngeen di taxaw rek pour di xaar ONAS mu ñëw wala am ngeen beneen solution?
Non, suñu taxawaay comme mbir mi am na ba pare, xam naa au plus tard incha Allah demain maag sama équipe dinañ wàcc sur le terrain, ñu xool lan mooy solution, parce que ñun saa bu tawee dañuy wàcc sur le terrain. Même au temps il y a presque un mois, am na benn rigole bu nekk ci entre Grand Médine ak 25, dañ ciy tuur ay mbalit, di fa tuur ay n'importe quoi ba mu bouché. Ñun ñoo fa doon ñëw di toog 24 sur 24 pour ñu bañ fa toucher, ñu bañ mu bañ a bouché. Parce que boo xoolee sax jamono jooju demoon na ba benn instant tali bi dafa wowoon, nit ñi ne dañuy romb ne carrément ah ñun de lii de gëj nañ ko fi am. Mais tamit population bi dëkk Grand Médine tamit ñoom ñoo war a jàppale seen bopp. Bu la leeree ne carrément rigole bi boo ko tuuree bu bouché après day répercuté ci yow, mais bul ko def, comprendre nga? C'est-à-dire ñun suñu bopp ñoo war a xool ban solution la ñuy def ba état fekk ñu si, ndax am na loo xam ne compétence état la, du compétence mairie. Foog nit ñi xam loolu. Maire li mu mën dafa am fu mu yem. État nag bu ñëwee dafa war a accompagner le maire ci ay projet am. Te defe naa ñun benn problème la ñu am au niveau de Grand Médine, mooy assainir Grand Médine. Waaw, loolu rek mooy problème Grand Médine.
Kon mën nañu wax daal ni boobu maire xaw na ci néew doole.
Waaw, da ciy néew doole parce que mooy li ma la wax rek, mooy compétence am dafa am fu mu yem. Dafa am loo xam ne moom cëru état la, parce que nit ñi parfois dañuy jaawatle li état mën ak li maire mën. Maire dafa am fu mu yem, am loo xam ni état moo ko war a def parce que.
Maire dem na fa tey suba ba xool ndox bi, situation yi ni mu nekk foofu?
Non, man moo ma woo. Xam nga ki la woo di la wax le problème, kon il est au courant, parce que bu fekkoon moom il n'était pas au courant, kon du ma woo ba ne ma carrément xam nga rek ñëwal nga def éclaircissement par rapport à la situation qui se pose à Grand Médine.
Lan ngay wax askan bi rek ñu dëkk Grand Médine?
Waaw, di leen di wax ni bon, métti na trop, franchement métti na, parce que ku ne méttiwul rek da ngaa wax bon di la neex. Métti na trop parce que ñun ñii Grand Médine lañ dëkk, Grand Médine lañ am, moom la ñuy ndamoo, moom la ñuy sagoo. Bu ñu sañoon tey Grand Médine tey maanaam ni Patte d'Oie mel, ni Almadies mel, Grand Médine day mel na ko raw, ndax Grand Médine la ñu am, moom la ñuy béggee. Léegi nañu def benn affaire, population bi nañu muñal le maire, moom mu dugg ci ñi mu war a dugg, ñu jox ko les moyens qu'il faut, mu ñëw jàppale askan bi, te xam ni moom askan wi la am, ñoom lay tiitaroo, ñoom lay ndamoo. Ndax ñun ñu dëkk Grand Médine xam nañ loolu maanaam fi mu porté Grand Médine ñun xam nañ ko. Ndaxte koo xam ni bu musaan taw ba 4 heures du matin, ma jël suma téléphone woo ko: monsieur le maire, taw na. Tafa Diop même la may boole, mooy chef protocole am, mu mettre ñu dans de très bonnes conditions, motiver ñu. Bu ñu xëyee ku ñu ne maanaam fii démb taw na, da ngaa noonoo démb ndox bi taawul, comprendre nga? Tey jii suñu wàccoon tey sur le terrain tey ba ma wan la tey maanaam yor naa ay vidéo, ma wan la ñun conséquence bi ñu daj ci ndox mi ci benn 3 heures de temps, ndox bi yëpp jeex. Yow da nga naan sa xel kon ñii ay jàmbaar lañu. Léegi dafa am loo xam ne nag moom état ko mën, am loo xam ne mairie ko mën. Léegi li état mën te état xam ne ni moo mën lii, nañu accompagner monsieur le maire, ñu mun a fàtte problème assainissement Grand Médine une bonne fois pour toutes. Ñu leen di jaajëfal.